Bismillah yanmu
بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو الهادي بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو الهادي بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي خلم قلبي بالاعتداء. لا سكاري بلا كفوري وهو نسيري من فدائي. لو اغترابي بلا اغترابي لو خطابي مع ابتدائي. لك ردائي لك ثنائي لك التجائي مع ابتدائي. يا من سباني يا من أماني عمن جفاني بما ردائي. أسبل صدوري أسل أموري كسر خيوري بلا كدائي. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في ذا النداء. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفي الهادي. يا ذا الورود يا ذا الوجود كل بجودي بلا انتهاء. سفي وصولي بلا غفولي لجد زولي جميع ردائي. ربي تلاوة مع العلاوة هب لي دراية لدى الأداء. أصلحت حالي بلا ارتهال بالإحيال بلا بكاء. اقبل متابي واحمي جنابي وسن مآبي ذوي الزكاء. حين القرار وم القرار هب لي نصورا مع ارتقائي. خلي نوالا ينمي كمالا يا من تعالى عن شركائي. زد هدايا هدى هدايا ببردايا دون شكائي. يا خير مغني أنا بمني عليه حسني بلا خلائي. لك شكوري عند ديوني يا ذا القصور بلا جلاء. يا من كساني يا من سقاني يا من حماني عن الخلاء. أنت مرادي أنت عمادي نوير فؤادي يا ذا الديار. زازت هيبي كل بخير كالخيار يا خير مهي كل بلاهي وخير ساهي كالأذكياء حبل استقامة خن الملامة حبل الكرامة بذي اللواء بذي الجمال بذي الكمال بذي المعالي بذي الدوائي بذي العبادة بذي العبادة بخلق هذا للأولياء بذي النوالي ليس القتال مد الرجال على الخيار بذي الصحابة ذوي الإجابة يا للكآبة ذوي الديار بذي الهروب جار القروب نور الأريب ماء الرياء ذاك المنير ذاك البشير لو أشير بذا السناء لو خطابي بلا هتابي ولا حجابي ولا عنائي خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا الهدايا سفي بنائي أنت سروري بلا غروري سفي بروري نوير بنائي فيك أقول ولا أهول فيك أقول بلا فناء عني جزاك رب هداك فوق مناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير هبي خير مهابي بلا ارتزاء إني القديم حيث أقيم ولا أليم ذا الاتزاء أنت مجيبي من الغرور ومن غرور داعي شقائي زنت مكاني زد أماني هب لي زماني بذي البقاء.
Nda borom fidiri muntaha foofa la leer ya gindow. Nda wal joojo wal kamal borom kunu mang lay nuyow. Nda wal joojo wal kamal borom kunu mang lay nuyow. Borom leer ak lende mow lépp daal yàllay borom. Nda lu ko soob loola sore yàlla lu ko soobul du sore. Nda yàlla yaay xool lu la neex mu def ci jaamam mu yëngoo. Nda yàlla yaay xool lu la neex mu Mu def ci jaamam mu yëngoo. Nda bin nga Muhammad Rasulillahi ne ko yaay ngeen ci mbindeef yi. Lu Yàlla bind yaa ca ginnaaw, tagal baay Fatima tey. Lu Yàlla bind yaa ci ginnaaw, tagal baay Fatima tey. Nda njol ma xare woon Madina, tagal baay Xadija taw. Nda yaa jaar Badar yaa daan, tagal baay Xadija taw. Nda yaa jaar Badar yaa daan, tagal baay Xadija taw. Lu Yàlla bind yaa ci ginnaaw, yaa tax bo Yàlla bindow. Lu Yàlla bind yaa ci ginnaaw, yaa tax bo Yàlla bindow. Nda maamu Useynu ak Asan.
Bara Lamin abo fikir ñu dee bu ñaaw. Amiin, Yàlla nangu. Nañu fekk doomi gaynde gaynde la, bala ay sa foo ñu jëmee. Doomi gaynde gaynde la, abo Mbakke foo ñu jëmee. Dégal waasi na ngay naan, Abo Mbakke yaa di ngene. Dégal waasi na ngay naan, Abo Mbakke yaa di ngene. Abo ruye ca biir Sin, bala ay sa yaa leen la maw. Ndax bu ñu fa des su ëllëgee kanamu Cheikh Bara Lamine. Ndax bu ñu fa des su ëllëgee kanamu Cheikh Bara Lamine. Su Yàlla teewee yonen teew, doomi Aadama yi janoo. Su Yàlla teewee yonen teew, Cheikh Bara teew jur janoo. Ndax bu ñu fa dee yawmal xiyam, Abo Mbakke yaa di ngeneel. Abo yow la ñu woolow, Abo Mbakke yaa di ngeneel. Sa mama moom ngembe Kajoor, Abo Mbakke yaa di ngeneel. Sa baaya moom Mbakke Kajoor, Abo Mbakke yaa di ngeneel.
War na. War na.
Mama moom ngembe Kajoor, ndax Seex bi yaa di ngeneel. Sa borom sabu ngenelaw, fot ga ku góor jaaxalu lay. Yaay borom sabu ngenelaw, fot ga ku góor jaaxalu lay. Dimbale su eleke, Cheikh Bara Lamine. Dénkaan ki nga wóolow, waxtaan ka nga jubóo. Mbakke naa dem dellu sey, ma ñaan jaam ya nangoo. Ay sa naa dem dellu sey, ma ñaan jaam ya nangoo. Bala ay sa naa dem dellu sey, ma ñaan jaam ya nangoo. Abo Mbakke yaa ma ne woon, Ibrahima dinga yëngu. Bala ay sa yaa ma ne woon, dinga siiw to dinga sore. Su may dem ba bitim réew, Abo Mbakke yaa ma yóbbu. Su may dem ba bitim réew, Abo Mbakke yaa ma yóbbu. Dala tax ba bitim réew, Abo Mbakke yaa ñu yóbbu. Ndax fajub aajo.
Di ngëneel. Dafa dem aajo moo ca kaw, Abo Mbàkke yaa di ngëneel. Ndax fu ñu jaaxle di la woo, Abo Mbàkke yaa di ngëneel. Bu ñu jaaxle di la woo, Abo Mbàkke yaa di kamal. Yaa tax waasi na ngay sow.
Jërëjëf sëñ Abo. Lii dafa amul fenn. Yow rek yaa ko. Serigne Touba fa taw.
Abo waasi na ngay Abo Mbàkke yaa
Serigne Touba moo la yëpp. di xëccoo mu teg ko ci say loxo. Loolu moo tax rek Mbàkke may wax.
Mama julli woon la barna. Amadou
Sëñ Modou Aïssa Mbacké mi. Sëñ Modou Aïssa Mbacké mi. Sëñ Modou Aïssa Mbacké mi.
Mama julli bo Sarsara. Amadou foo ñu jërëjëf sëñ Abo.
Jërëjëf sëñ Modou Aïssa Mbacké. Sëñ Modou, yaa leen moom.
Sarsara. Amadou foo ñu jëmee.
Yaa leen moom, yaa leen gën. Barke yonent Yàlla Muhammad. Doo seen morom.
Ku la toppandoo dina juum.
Ku la toppandoo
foo ñu jëmee.
Yaa leen moom.
Baatin war na dunya. Abo Mbàkke foo ñu jëmee. Baatin ba war na ci biir.
Doomi Aadama la rek, def leen ko ndànk.
Foo ñu jëmee. Mu ca muñ laa lay ñaan. Mbàkke te nga ñaan mu nangu. Murit bu ndaw mooy liiru jën. Lu muy tuut tuut day matey. Murit bu ndaw mooy liiru jën. Lu muy tuut tuut day matey. Murit bu ndaw mooy liiru jën. Lu muy tuut tuut day matey. Bala ay da tara ndaw la xasay. Boole caa deg ndigalaw. Xam nga ne ndaw su fi nar a baax. Mbakke mbaa fan ngay wuyow. Bala ay da tibal to may ñu ci doole Cheikh Bara Lamine. Bala ay da tibal to may ñu ci doole Cheikh Bara Lamine. Baatin ba jaaxal na waa Kajoor, Cheikh Bara Lamine. Mbakke dañoo gijaa jàkkaarloo, naa ñaan du lu ñaan. Maa lay woy to di la jin, ba Jaara yaa di ngëneel. Maa lay woy to di la jin, ba Jaara yaa di ngëneel. Mbakke naa dem dellu si, Mbakke bi nga ñaan mu nangu.
Lii lan la ci ku la bañ wala mu duma la wala mu wan la ginnaaw, day yàqu, day yàqu, yàqu la te dootul baax, te dootul baax. Ndax Yàlla suñu borom moo la samp. Ginnaaw Yàlla suñu borom moo la samp, Cheikh Mamadou yonent Yàlla moo la samp. Fi Cheikh Mamadou Bara moo la samp. Sëñ Modou Aïssa Mbacké soog a jot ci yow. Taxawal la, feeñal la, fesal la, ba ñëpp jëriñ, mën a jëriñ ci yow. Kon jërëjëf sëñ Modou Aïssa Mbacké. Kon jërëjëf sëñ Modou Aïssa Mbacké. Sëñ Modou Aïssa dafa bokkul ak ñoom. Sëñ Abo, doo seen morom. Bokkul ak ñoom dara, barke Sëriñ Tuubaa. Wax ji lu mu bari, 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 sëñ Modou Aïssa moo yëkkati li ñëpp soxla ci ndigal Yàlla suñu borom, mu teg ko ci sa loxo. Lu ci nit moom, nun dañ lay tiitaroo Mbacké, nun dañ lay bëgg, dañ lay tiitaroo, dañ lay bëgg. Barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yow da ngaa raar, matière bu amul fenn nga. Lu ci nit moom.
Mu ca muj laa lay ñaan, amiin Yàlla nangu. Abo ndimbal yërmande, doole biir faal ak biti. Bala ay sa ndimbal yërmande, doole biir.
Fo mbagg yaa di ngeen.
Yaa ko moom ci say.
Ñu ndimbal ak yërmande, doole biir fal ak bite. Mbakke sugu naaram na, sangam ba jégal nga naw. Moom Mbakke sugu naaram na, moom ba jégal nga naw. Ñu ngi tuub te jégalu, sang bi mbaa jégal nga naw.
Sëñ Modou Aïssa dégg la def teg na tey yëgal.
Ndimbal ak yërmande, amiin Yàlla nangu. Waasi na ngay sow, amiin Yàlla nangu. Sugu naaram na, amiin Yàlla nangu. Sama ma demoon géej, loo ñaan mu nangu. Sama ma demoon géej, loo ñaan mu nangu. Sama gagante waa Ganaar, loo ñaan mu nangu. Doomi gaynde gaynde la, loo ñaan mu nangu. Jox nañ la suñu xol yi, loo ñaan mu nangu. Ak Maam Maram, loo ñaan mu nangu.
Fu ñu mosaan wax séeréer rek, génne nañ ko ci lislaam. Fu ñu mosaan wax séeréer, xalaatuñ ko boole ci lislaam. Kon nag bu dee Sëñ Abo dafa ne xewi ayut, ñàkk xew a ay, kon nag ñoo xew. Ñun séeréer si, ñun ñoo xew. Sëñ Abo moo xew. Sëñ Saliou nee na xeet yëpp séeréer a ci gën. Sëñ Saliou nee na xeet yëpp séeréer a ci gën, ndaxte Sëñ Abo ci séeréer lay génne. Sëñ Abo ci séeréer lay wàccee fii ci kaw suuf, na ma liggéeyal suñu borom. Ñun, ndaxte Abo Rijaal, garaat ba, maqaama ga, lépp garaat la woon ci gaa yu baax yi, rawatina Sëñ Tuubaa, lu mu ci jot jox ko Cheikh Rafal. Cheikh Rafal di ko saabal saa su ne, waaye kenn xamutoon ne Abo Rijaal dina ba doon deret, doon séeréer, di dox ci lislaam, di dox ci Sëñ Tuubaa, dox ci Cheikh Rafal, dox ci Sëriñ Bara. Loolu yëpp ñu boole ko teg ko ci loxo Sëñ Modou Aïcha Mbacké, parce que kenn du moom. Sëñ Modou Aïcha kenn du moom, du kenn. Lu mbindeef attanutoon moo ko attanoon. Boole ko ne mu noppi, kenn du ko xam. Lu suñu borom bëggutoon yëgle, mu ngoon ci Sëñ Modou Aïcha te kenn du ko xam. Te mooy lii. Kon gàcce ngaalaama Sëñ Abo. Séeréer ni ko suñu borom melal, kenn mënu ko weddi, parce que boo ko weddee yaay weddi sa bopp, boo ko weddiwul taxul ñu Yàlla weddi leen. Moo tax Sëñ Abo ba mu ñëwee génnee seen biir, seen biir tàmbalee feeñ, du feeñee fenn fu dul ci Sëriñ Bara Mbacké. Parce que bépp góor Yàlla boo mën a doon ci Sëriñ Touba, sa mbir ci Sëriñ Bara la génne, sa mbir ci Sëriñ Bara nga ko jotee, te yaa ngi ko jotee fan? Fii ci jumaa ji. Kon nag ñun séeréer si, fii ci jumaa ji la ñu jotee suñu mbir, fii ci biir kër Sëriñ Bara Mbacké Xaadim Rasul, fii wala gam la woon, fii la doon bàkk.
Xamuñu fu sax fu penku féete. Ku xamul fu penku féete nag, doo julli, doo jàpp, te bari na ci. Kon bu ñu demee ba seen njaboot gi dikk fii di ma fi fekk ak seere bi Sëriñ Buur Sine Coumba Ndoffène seede Sëriñ Touba, nga xam ne buur yëpp fii lañ nekkoon, làkkat yëpp fii lañ nekkoon, séeréer yi mën koo seere. Kon loolu fokk mënu woon ñàkk deretu Sëñ Touba, Sëñ Touba jël fayeeku séeréer si, muy sama jëmm ji. Te na ma koy làkkee ak na ma ko déggee, ña nga xam ne seen ñaari wàll yëpp foofu la sax déggee wuñ ko noonu. Kon loolu ak jagleel la, ndax wa maa arsalnaa min rusuli illaa bi lisaanil xawmi. Yonente yëpp ku ci nekk bala Yàlla di jox mission, dalaa yebal sa xeet nga dem fa. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom la Yàlla ne ku Yàlla sàkk moo ci gën, der bu weex la, moo tax ci naar yi la wàcc.
Kon na ngeen sant bu baax. Caaxaan boolewuma ak yéen. Mbiru Yàlla la. Yàlla nag lu mu def mënoo koo gis ba kalaame ko, amul benn tribunal boo koy woo. Te fa mu toog, toog na fa, jotewul ak kenn dara. Lay seet la ko neex mu di ko def. Bés bii nag bés bu jara fonk la, ndax lépp ci la xewe. Kon na ngeen gën a góorgóorlu lu baax te fonk kër gii, nañ ko gën a fonk. Ngeen jox ko gëdd bi ko borom joxoon. Lii kat bu amuloon gàcce mën naa am. Waaw, waaye Serigne Modou Aïssa lañ ne waxoon Sàmba mënul ginnaaw mën kanam, waaye moom bokk ci. Ndax gisoo fenn koo xam ne yow nekkoo xalifa si sa baay, nekkoo fa xalifa, nga dëddu àdduna, sa kër gën a xumb, gën a neex, amut. Te ñi fi topp, ñi ma topp ñëpp, amul kenn ku ma ci doonu ci sama baay. Li ma am yëpp dama ko liggéeyal sama bopp, ndax fañ ma teg laa tegoo, soxlawu ma fi woon dara ba dikki jot ma doog a dikk. Te loolu neexul. Boo xoolee bi fi xalif général des mourides nekkoon, Sëñ Sidi Maxtaar, laa jot ndigalu ñu commencé màggal si Touba. Loolu kañ la? Dafa yàgg. Ba ma dikkee it, li war a leer yépp mu ngi ko leer na. Ku bugg a raw nag, da ngay nangu li Yàlla dogal, nga nangu ko. Loolooy tax foo dem di nga fa am jàmm, te kenn du la sonal, kenn du la fitnaal. Waaye li Yàlla dogal, boo ko bëggee dindi, problème ngay am. Kenn ku nekk ba ngay gën a jamono sax, ba ngay gën a jamono, indiwoo fi sa bopp. La nga am indiwoo ko. Yàlla seet lu ko neex mu def ko. Wa man talabu ridwaan wara bi suxti rabbi fa amran zukara. Cheikh Ahmadou Bamba nee na ngërëmal mbindeef yi ku koy sàkku ba fàtte Yàlla, yaag dox mi naan kaasu sàngara yéen a yem. Nee na ngërëmal Yàlla rek moo jërëwut. Moo tax ba mu ko xamee kenn jiitoo ko ci boromam. Moo tax mu jiitu gaa ñépp sa baxtari jël lay fenqan wa maxriban. Góor Yàlla yépp jiitu naa leen penku ak sow. Sëñ Tuubaa ko wax. Daal de may bunt bi luy waay di wuti te jaaroo ci man doo ko am. Ba man arada xayra fii tilka li daare ni fal yalus bi. Képp ku nar a mucc àddina ak àllaaxira, maa ko yore, bootul sama ginnaaw. Sëñ Tuubaa ko wax. Kon na ngeen góorgóorlu te bañ a yor ji koy màngaan. Ab màngaankat mooy indi ab juróom fii mu lekk ba lekk gi jeex mu toxu feneen. Yor leen jikkoy Cheikh Ibra Fall, mooy ki leen Yàlla booleel ngeen dëgmal ko te bañ ko wan gannaaw. Looloy jikkoy taalibe. Waaye taalibe boo xam ne ñuuloo, weexoo, xonqoo, kenn xàmmewu la, nit da ko war a moytu. Képp ku ne nag sama teenu baay rek laay naan, boo tukkee tardé, boo tukkee guddee, mën nga am problème. Loolu la ma cay déggee mooy njaboot Sëñ Tuubaa gépp, ku ngeen ci war a ormaal na ngeen ko ormaal. Bu ngeen amee seen àddee jox leen, bu ngeen ci amul maandu leen. Waaye sëriñ bi nii lay doxee. Man nag li may wax rek, damay jàllale message rek pour ñëpp xam, ndax li xew ci réew mi moo tax. Te gannaaw daje yombul, moo tax may profitoo waxaale kàddu yi gàtt. Ndax fu jamono yëngoo, war na kilifa gu ne nga dajale say mbooloo wax ak ñoom. Ndax murit yu bari daa jaay nañ seen ngor léegi ndax affaire u àddina. Ñu bari bari na mbàkke mbàkke yoo xam ne boo demoon seen kër yi, ñaari nit ak taalibe duñ koo fekk. Gars yi dañuy taamu fu mbir mi ne. Te mbir mi newul ci ñi ngeen di fekk, ci Sëriñ Tuubaa la nekk. Ku ko ci gëm it, loolu moo lay jëriñ. Waaye taalibe événement amul benn njëriñ. Balaa nga doon taalibe rek màggal Tuubaa jot, amul benn njëriñ, amu ko. De leen dikki Tuubaa di ziar si, di siyaare xabru yi, ndax Sëriñ Tuubaa ko wax ci raaya, siyaare nitu Yàlla dina far ay bàkkaar, jar na sax sa diggante kooku dontu ay montagne ñoo ci nekk. Sëriñ Tuubaa nee na na nga tëb montagne yi nga dem siyaare ji ko ngir far say bàkkaar. Waaye at ba at ngay dugg Tuubaa wala at ba at ngay gis sa sëriñ, loolu bu kenn du ko def.
Lu ngeen fi gis nag, taalibe ko fi indi. Kon màggal gi nañu ciy góorgóorlu bu baax te di ko waajal. Da ngeen koy ci góorgóorlu te di ko waajal ni mu gën a baaxee ak ni mu gën a rafetee. Te Serigne Saliou nee na ñaari murid yu dend, kenn ki di ko waajal, kenn ko waajal ko, kenn moo koy tiim ba faw. Daan na ko fi wax. Man nag dama di Baay Faal, Cheikh Rafal, man ci mbiru Cheikh Ibra laay dox. Moo tax ñi ma topp ñépp ay Baay Faal lañ. Sëñ Modou Aïssa njëkk a doon Baay Faalu ñépp. Fii la waaj pour dem Màkka fii. Ku baax ki ne ko dama am yenn ñi ànd moom sëñ Sidi Muxtaar. Sëriñ bi bàyyil toolu boppam am te xam ne Màkka alal ju lew a fay dem. Mu toppatoo def li mu war a def lépp ba desul dara, ndax ñu ngi ci wàccaay. Mu dikki ne sëriñ bi kat dama am ngànt, waaye lii laa am yéene woon ci yoon jëpp, jox naa la ko. Mu ne ko Modou, xam naa la, maag yow ci avion bi toogandoo bi rek ngay moytu, waaye baax na. Ñi toog ba bésu wër Kaaba gi, Arafat, tawaaf, sëñ Modou Aïssa ànd ak Ilimaan Jaxate mii soli yére yu weex tàll wër ko juróom-ñaari yoon, ne li may wuti fii la gën a gaawee te jubóo na ma ak borom fii. Ah, te du Màkka tëj na ren, Tuuba ubbi. Waa léegi nag bu ñu yaakaaroon Màkka rek fu gaa yi jëm amul de. Te tawaafun kul man alayna kara ila ilay wa nabi lam yuskara. Sëriñ bi nee na boo ma weddee dem Màkka di sonal sa bopp, yonent bi faalewu la, ndax danga ma fee bàyyi. Nekk na njaaram gii am benn waa joo xam ne ab sëriñam ab sërif la. Ba mu toogee ba ci yàgg, xelam ne dafa wëlbatiku Sëriñ Tuubaa pour jébbal ko boppam. Mu dajale àddiya dem fekk sëriñam bi fi mu ne, sëriñ bi ne ko kat dama fee dikkoon ngir nga yeewi ma, ngir ma daal am na ku ma sa suma borom woon, foofu laa bëgg a dem, muy Sëriñ Tuubaa. Waa ji àgg na ci ne ko loolu nga bëgg a def, dangaa bëgg a war wane ginnaaw, waaye bu ëllëgee yowmal xiyaam sa diggante ak Rasulullaay dinaa ci dox ba doo ko gis. Mu ne ko waaw, lu mën a xew daal baax na, waaye yeewi ma. Ba mu ko yeewee mu ñëw Sëriñ Tuubaa jébbalu, jox ko boppam, nettali ko li ko sëriñam ba wax, ne ko Mbàkke àgg na ci ba dama sax yowmal xiyaam yonent bi dina dox sama diggante ak yonent bi ba duma ci teg bët. Sëriñ Tuubaa ne ko kooku muy tudd bu dikkee di man lan lay wax ak moom, lan lay wax? Daal ne kooku muy tudd bu dikkee di man nag lu muy wax? Sëriñ Tuubaa wax ko loolu, ne ko kooku muy tudd ne dina dox sa diggante ak Rasulaay bu dikkee di man, kon lan lay tontu? Kon sëriñ bi dañoo gën a war a sant Yàlla bu baax, yéen ñi koy liggéeyal. Ñàkk koo liggéeyal dafa wóorul, ndax wa maa tuqaddimu anfusakum min xayrin, Alquran dafa ne jiital leen lu baax, bu ngeen demee fekk ko fa. Te liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ñuy defar, mooy dindi suñuy bàkkaar, mooy xëcc suñuy yërmande, moo ñuy tàbbal àjjana. Te ñi fonk nag suñuy wasila, ndax sifaatu muridin saadixin bi Sëriñ Tuubaa wax, li bu njëkk a wax mooy bëgg sab sëriñ ba doo ko yemal ak dara. Mahabbatu mina cheikh, bëgg sab sëriñ ba doo ko yemal ak dara mooy priorité premièrement. Kon ku ci am sa wasila na nga ko fonk, ndax dëgg bu jam maam nag jam baay, bu jamul doom dëgg baa wàcc yoon. Siin gee kenn mësul xalaat ne lii dina fi am ak ni siin mel. Waaye garab nag banqaas ba mooy tiitaram. Garab bu amatul banqaas rek amatul njariñ. Serigne Modou Aïssa rek la Yàlla dimbale muy xuusee fii 82 ba tey muy dugg Siin te kenn mosu ko yëg. Même ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa sax kenn mosu ko xam. Ñi ma bokkal sama baay Sëriñ Modou Aïssa kenn mosu ko cee xam. 82 léegi nag ñaata la ngay dugg ci dëkk di génn te kenn mosu ko yëg lu dul sa doom rek. Boo mosaa ñëw wéet ak moom juróom-ñaari fan gën kaa gàtt balaa nga koy gisante déwén. Ndekete yoo boobu mu ngi waajal. Gën a gaaw nag moo tax fasu course yi rawante gën a gaaw, waaye du dara, ku dàq daw rek. Ah, kon nag bu ko defee ñu ngi jaajëfal ñëpp, sant ñëpp.
Gën a feddali kóllëre sama diggante ak taalibe yi, ndax nag lu ñu mën ci sama jëmm ji ñu ngi koy def, ñu ngi koy jéem, ndax fii façon nit ku ne mu ngi fi, te loolooy jikkoy Cheikh Ibra Fall. Julli yi ak koor yeeg yépp dañuy rafet njort rek, waaye xamuñ ci dara. Li am solo daal mooy liggéeyam Sëñ Tuubaa. Liggéeyam Sëñ Tuubaa daal laa xam ne ñàkk ko def moom erreur la. Kon ñu ngi sant ñëpp, waa di gërëm bu baax mboolem koo xam ne rek ñëw nga fi, lu ma waxul ak lu ma wax yëpp. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm taalibe yi, mboolem loo xam ne indi ngeen ko fi ci bernde, ndax nag yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Waaw, te loolu taalibe bi rek ñoo ko fi indi. Waaw, kon ba ci bernde yi ci suba, soxna Joor ñu ngi koy gërëm bu baax moom it. Gis ngeen ndekk yi mu fi def ak xeetu xéewal yi fi ne te noppeegul. Loolu yëpp sagub kër gi la. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fu waaye mën a jóge rek ñu ngi lay sant. Waaw, waaye bu lañ jàpp fii moom day gën di neex rek, di gën di yokk. Waaw, lépp luy dellu ginnaaw fii ci kër gi du fi am mukk, du am mukk. Lépp Sëriñ Modou Aïssa fàgg na ko, lépp Sëriñ Modou Aïssa fàgg na ko. Waaw, fàgg na ko bu baax, te mooy sëñ Baara. Sëñ Sidi Moxtaar daan na wax ne bu ma la séenee rek sëñ Baara rek nga may nuru, bu ma la séenee ngay dëkk sëñ Baara rek nga may jox. Te mboolem ku mu bokkal sëñ Tuubaa sant nañ ko, gërëm ko, rawatina Sëriñ Saliou mi. Daan na wéet ak moom wéetam goo xam ne photo yaa ngi daw fu ne. Daan na ko wax ne ñi nga bokkal sëñ Tuubaa yëpp gërëm nañ la, waaye maa ci raw. Waaw, sëñ Saliou wax loolu, di yëkkati ay barkeelu di ko jox. Waaw, kon sëñ Modou ku jara ñaanal la. Kon nag kaamil yi ñu ko jàngal fii, ñeenti kaamil yi ñu ko jàngal, Yàlla ko Yàlla jottali. Waaw, te lii sagum ñëpp la, ku fi teew ak ku fi teewul, mboolem ku bokk sëñ Modou Aïssa rek lii sa sag la. Ndax boo gisee may xaru rek lii dong la, ndax dooma di bàyyi lii képp. Boo gisee may jaayante lii rek la, ndax ku mel ni moom li mu fi liggéey ak li mu fi xettali ci ay nit, dimbale leen tariixa fu waaye mën a bokk, Mbàkke Mbàkke yi ni leen sëñ Modou Aïssa Mbàkke dimbale. Boo doxee tuuti da nga naan sama ba sëñ Modou Aïssa kat moo ma defal nangam, jël def ku ne milliardaire. Waaw, ay jaaykatu beñe sax sëñ Modou Aïssa def na ne milliardaire. Ngay jaay beñe mu fal la def la milliardaire sax am na, man teg naa ci sama bët. Kon lépp incha Allah bu leen yàkkamte dina baax. Waaw, lépp dina baax. Yéen ji ngeen am ci yoon wi te nekk ay ndaw jox lépp sëriñ bi, sëriñ bi du leen gàccal. Pas-pas bu waaye yor rek Sëriñ Tuubaa xam na ko, te ci loolu rek la lay fekk. Man nag ay njiit ak ay loolu yëpp daf dedul sama mbir, dañ maa téyeloo rek ma téye. Waaye bu ñu ñëwoon ku nekk woote sa askan fa nga ne, ci boobaa lay safe. Wala barab bi bu jegal woon jumaa ji, su boobaa Tuubaa gi yëpp ay xam. Jege gi mu jege jumaa ji, bokk ci jumaa ji rek moo tax orma gi ñu koy xaw a kii. Waaye bu fekkoon ne jegewul jumaa ji, mboolem ku sëñ Tuubaa njaboot di nga yëg ne sëñ Modou, sëñ Abo mu sëñ Modou Aïssa ñëw na Tuubaa. Ndax ñi ma àndal a tax, ñi ma àndal rek a tax. Ku ñeme nag dañ laa déy. Waaw, man sëriñ bi amul lenn lu may arrêté ci ay mbiram, amut. Ndax ni mu doon dimbalee taalibe yi ci zaahir ak ci baatin, looloo fiy dox ba tey. Boo wut seen ndimbal ci zaahir la jëm ca kër ga ba tey jógewu fi. Baatin it kenn mosu fee dugg te sa aajo fajewul diir gi mu fi jóge ak tey. Te loolu la ñuy ñaan. Loolu rek la ab sëriñ, protection la ak nature, jeex na, du leneen. Jaaxle rek daw, am problème làqu, gisoo loo xam nga laaj. Loolooy ab sëriñ, sëriñ loolu lay jëriñ. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm nit suñu buntu sëñ Baara, muy sëñ Moustapha Matilay, di sama mag, di sama lépp. Yàlla gën ko fay saxal te yàggal ko fi. Yàlla may ko kàttan Ba lépp loo xam ne maamam Serigne Touba bàyyi na ko fi rek, rawatina Serigne Bara, mu àggale lépp ci barke Seexul Xadim. Di leen ñaanal bu baax nag, mbooleem koo xam ne rek yaa ngi fi teew, muy góor, jigéen, mag ak ndaw ak taalibe yépp, fu waay mën a bàyyi ko rek, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Wax ne màggalu murit saadix yi la, ndax fi réew mi toll ak njàmbat gi fi nekk lépp, dañoo jàppoon ne màggal gi du demee nii. Waaye nag Sëriñ Tuubaa day natt pas-pasam ci murit yi, te fi mu toll ni dara sooxewul te dara du sooxe. Boo demee fii ci jumaa ji ak kër diine yëpp dañ ko daan defee, bernde yaa ngi fi, xéewal yaa ngi fi, dara manqué wu fa. Loolu Sëriñ Tuubaa dong la ko Yàlla may. Ku dul moom nag mën ngaa cotiser wala ngay laaj, waaye fii Yàllaa ko xasa barkeel ba noppi, te lu Yàlla xasa barkeel rek jeex na. Waaw, kon mboolem koo xam ne yaakaar nga Sëñ Modou Aïssa, na nga gën a takk sa laxasaay, te bu bés bi ñëwatee loo mën de koy indi ci kër gi, ndax sëriñ bi kat fàggul na leen loo xam ne mënul leen ko woon seen bopp. Kon nag nañ koy waajal at ba at la. Wax dëgg Yàlla, war nañoo mën di jaayante bu baax at ba at la. Bu fekkoon ne nga daan dem jeex ci télé bi sax wala ci yoonu suuf si, chaque jour ngay dajale dërëm, bu yàggee di nga am li nga bëgg ci bés bi. Kon bu ñëwatee nañ ko fonk bu baax te di ko waajal, te dara bañ fee manqué, ndax loolu mooy sagub kër gi. Maa ngi sant bu baax taalibe yu mag yi yi nga xam ne ñoo samay wajur la woon, ñu ne ci kër gi, te kenn ku nekk bu màggal dikkee da ngay bàyyi sa lépp ñëw toog. Loolu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Ñépp daal ñu ngi leen di digal nañu góorgóorlu te bàyyi tere yi te topp ndigal li.